Jaara, ñu ne Maam Jaara Bousso, le modèle achevé de la soumission. Tey jii nii nekk màggalu Poroxaan, ñu jël ki nga xam ne mooy yaayu Bamba, ñu fas yéene waxtaanee ak moom. Mu nekkoon nag ñaareelu soxna kii di Maam Mor Anta Sali. Moom Soxna Jaara mi ngi judd si atub 1838, génn àdduna si atub 1866. Maanaam mën nañ jàpp ne si dundam, si ay at, mi ngi toll si 33. Waaye si dundam, si ab defin ba tey jii nii fi ñu toll, ñu ngi koy waxtaanee. Mu nekk nag modèle de référence. Bamba, si yow lay ñëw. Kan mooy Soxna Jaara en tant que femme? Tey jii nii du ñu wax Soxna Jaara li nga xam ne moom la def, seng bu mu téye woon, gaal gu mu xaroon, mais en tant que leadership femme, modèle de développement.
Jërëjëf, muy question bu yaatu boo xamante ni jàpp naa ni buñ ko doon développé dinañ xaw a sonn tuuti. Mais naa ci jël quelques pàcc yu ndaw yoo xam ne yu am solo la, après mën nañ ko yaatal. Fi may njëkk a tàmbalee mooy lan mooy rôlu jigéen ci kaw suuf. Il faut ñu xam ni jigéen ak góor duñu ay concurrent. Loolu faaw mu leer ci suñu bopp. Tey bu ma déggee ay modèle parité wala modèle nanga, dafa mel ni góor ak jigéen toujours dañ leen di yóbbu ci idéologie kii moo gën kii wala kii moo gënul kii. Non, ñun ñëpp dañoo nekk ay missionnaire ci kaw suuf. Moo tax subhanahu wa taala bi muy wax ni lan la wax, dañu inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ay représentant lay wàccee ci kaw suuf. Représentant yooyu góor ci la bokk, jigéen ci la bokk. Ñoom ñaar nag ku ci nekk nag am na tool boo xamante nii moom la la bayloo. Tool boobu buñ ko bayee gàncax doog a mën a am, ñun ñëpp am jàmm. Góor bu defee rôlu jigéen caaf xam, jigéen bu defee rôlu góor caaf xam. Mi ngi mel ni asamaan ak suuf, faaw asamaan taw, suuf mën a saxal, gàncax mën a judd. Idéologie boobu il faut ñu ñëpp ñu d'accord ci, muy góor ak jigéen. Yonte saa sam daan ar rijaalu shaqaiqu nisa, góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñaar Yàlla da leen a boole ngir ku nekk jàppale sa morom, développement doog a am. Moo tax sànq aay bi nga wax wa ja'ala baynakum la wax mawadda wa rahma, ci seen diggante ñoom ñaar dama cee def amour ak tolérance. Su ko defee kii bu xoolee bëtu morom ji yërmande, xool ko bëtu cofeel, xool ko bët boo xam ne dañoo bokk benn mission ci kaw suuf ngir résultat ñoŋal kaw suuf mën a am jàmm ni ñooy. Donc état d'esprit boobu faaw mu nekk ci chaque musulman, faaw mu nekk ci chaque être humain. Ñu xam ne ñëwuñu fi ngir xëccoo, ñëwuñu fi ngir concours góor jigéen, kan moo ëppale kan moo ëppale la. Non, nous sommes des missionnaires ci kaw suuf. Soxna Jaara Buso radiyallahu taala anha loolu la njëkk a comprendre. Mooy xam ni dafa ñëw ci kaw suuf ngir bàyyi empreinte am, xam ni dafa ñëw ci kaw suuf parce que jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla boobu nag soxna dafa am ay pàcc yu baree bari yoo xam ni tey moom moo ko lëm. Bu njëkk bi mooy soxna en tant que wayjur am na rôle bu mu war a jouer. Soxna en tant que soxna, ma en tant que jabar Waaw, loolu aussi dafa am rôle bu mag boo xam ne war na ko jouer, mooy en tant que jabar.
Femme.
Soxna en tant que mag, en tant que rakk am na rôle. Soxna en tant que koo xam ne dafay liggéey ci biir entreprise am na rôle. Soxna koo xam ne dafa nekk koo xam ne ci biir société bi la, bu ci nekk am na rôle boo xam ne rôle spécial la. Kon donc moo nekk thème boo xam ne buñ ko bëggee waxtaane pàcc pàcc yi dina xaw a jafe, mais naa ci jël junj yenn yi après ñu mën ko développer. Soxna Jaara Buso li mu njëkk a def, nit ki pour nga nekk modèle, pour nga mën a réussir sa mission, il faut ñu préparer la ba noppi. Soo ganee àdduna, say waajur préparer la. Te loolu chance boobu la am, mooy dafa am lu ñuy tuddee benn environnement leadership bu ma ganee àdduna, mooy waajuram mu góor ak waajuram mu jigéen. Donc ñu waajal ko ci jàngum Alxuraan, waajal ko ci diine, waajal ko ci ay valeur, waajal ko ci compétence, waajal ko ci ay capacité ba mu xam lan mooy rôle am ci kaw suuf. Donc premier pilier bi ëpp solo, parce que dafa am ñetti fondement yoo xam ni ci ku mu am faaw nga am développement, faaw nga bàyyi sa empreinte. Bu njëkk bi mooy li ñu tuddee développement spirituel, te Soxna Jaara Buso da ko amoon. Muy dafa am fondement spirituel bu mat sëkk, am ngëm-ngëm, gëm Yàlla. Te loolu moo sabab bi muy dem kër, xoolul tey lan la sëñ Mor am ci wàllu matériel, ci wàllu nangam, mais dafa am engagement bu mu joxe ci digganteem ak boroomam. Muy kat man damay dem kër, waaye dafa am lu ma bëgg, mooy damaa bëgg jaamu ji Yàlla, damaa bëgg a liggéey, damaa bëgg a jariñ aw askan. Moo tax bi mu ubbee Alxuraan yem ci maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum, mu ni budul woon aaya bi dinaa waat ni yonent lay am. Kon engagement la, pourtant du xamul woon li am suba ak li am gannaaw suba, mais engagement la am. Suñ borom nag dafa wax lu am solo: képp koo xam ni da ngaa bëgg am engagement jëm ci man, man Yàlla ma defal li nga bëgg. Donc engagement boobu la Soxna Jaara Buso njëkk am, mooy dafa am fondement spirituel bu ma sëkk ci lépp lu mu doon def, dafa am ci moom fondement personnel.
Waajal boppam ci jikko, waajal boppam ci xam-xam, dem bind Alxuraan, di nekk borom xam-xam, bind lu bare bare bari. Donc kooku waajal na boppam, muy fondement personnel, am na ko bu baax a baax a baax. Fondement personnel bi mu am moo waral tey bi mu demee kër mu mën a bàyyi empreinte am, moo waral mu xam nan la doon jëflanteeg boroom këram, moo waral mu xam daara ja mu nekkoon, parce que daara la nekkoon, ça veut dire mën naa ne entreprise sociale la woon, parce que ci daara jooju amoon na ay ñoo xam ne ñoo bokk ak moom famille, amoon na ñu daan jóge ci àll bay ñëw. Sëñ Mor Anta Sali nekkoon kilifa goo xamante ni kilifa la guy am ay gan, ndax xaadi la woon, comme mën naa jàpp ni comme avocat la woon, te bu ñu waxee avocat wax ay relation. Donc bépp soxna soo xam ni am nga fondement personnel, mooy waral nga mën a am charisme, xam naka ngay gérer bu gan dikkee, noo koy gérer, noo koy waajalee. Moo tax ngay dégg ñaan doon na xar gaalam, doon na def ni. Loolu fondement personnel bi mu am moo waral mu am charisme, xam ki mu doon, sengewu ni muy solo aussi fondement personnel la. Parce que foofu jigéen ñi nan ma baal, jàpp na ni fekk wuññi wuññi seen awra, wane seen yaram, seen valeur du feeñ. Dañu juum. Tey boo demoon ci marché gis ñuy jaay, teg ñaari palaatu ganaar, bii ñu ub ko, bii kenn ubbu ko, weññi di ko biiw, boo ciy jël?
Bi ñu ub.
Bi ñu ub. Donc soxna noonu la mel, li ñuy biiw soxlawuñ ko, wallahi alazim. Sama moroomi góor nag, bu fekkee dañoo bëgg a fo, bi ñuy biiw, bu weññi di biiw la ñuy wër, buñ bëggee takk soo seeti soxna. Kon donc fondement personnel bi nga xam ne moo am ci moom ba mu gëm boppam, xam li mu doon, moo waral gis nga colinam ni mu mel. Loolu fondement personnel la. Mu des beneen bu am solo, muy fondement professionnel. Fondement professionnel mooy lépp looy def nga defe ko xam-xam. Fondement professionnel weesuwul nga teel a am leer goo xam ne dafay teel a wane ay xarbaax. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ay tuut bi muy nekk tuut tànk doon na wane ay xarbaax, mais fondement professionnel bi mu am moo tax daanaka daawoo dégg mu koy jàmbat, daawoo dégg mu koy wax, mooy gérer na situation bi, waajal Sëriñ Tuubaa ba mu doon ki mu doon. Moo tax bi mu nekkee tuut tànk, sëñ bi radiyallahu taala anhu ci 6 ans julli waru ko, woor waru ko, dara waru ko. Mu ne ko kat kaana min da'bi saalihin xiyaamu layli, gaa yu baax yi kat dañuy taxaw dem naafila di julli. Gis nga loolu ñu bari karaama lañ koy def, mais day wane fondement professionnel bi nga xam ni soxna Jaara Buso radiyallahu taala anha xam na ko ci nan la ñuy préparer njaboot. Ndax dafa am différence entre yar ak yefal. Yar ak yefal du benn. Yefal mooy ñun li ñuy def, dugal ci école bu baax, bu wàccee nga am ku koy encadré mat SVT, bu waree dimanche bu jotee nga yóbbu ko Magic Land, jëndal ko crème glace, bu waree am portable nga jëndal ko portable, heure bi laay fay téléphone am, heure bi du ma fay téléphone am, dimanche defal nii. Donc loolu yefal la. Ani valeur, ani compétence, ani rôle am ci kaw suuf, ani jikko, ani nangam, ani li ñu tuddee life skills, compétence de la vie. Yooyu yëpp dafa doon ay mbir yoo xam ni dafa am solo pour nit ki mën koo waajal ci njabootam, mën koo jàppale borom këram, mais mën koo affronter système bi nga xam ne moom la nekk, environnement bi mu nekk. Loolu il faut mu am trois fondements: fondement spirituel, fondement personnel et fondement professionnel. Bu ci nekk nag après mën nañ ko détailler. Bu ci nekk si soxna Jaara nan la ko nekk woon biir këram, ban environnement la tegoon, sur le plan personnel, nu mu tuddati, personnel bi nan la defee woon, sur le plan professionnel nan la defee woon. Donc bu ci nekk après incha Allah mën nañ ci ñëw étape par étape.
Merci Bamba, mu nekk entrée en matière bu am solo, nga ñëwal ñu si li nga xam ne moom mooy soxna Jaara. Foofu lay ñëwee sax si soxna Rakki.